Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci naafilay guddi gi. Tey di guddi 13 ci weeru koor. Képp koo xam ne julli nga ci ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga tari ci faatiha ak qul huwallahu ahad juróomi yoon, dinañ la tabaxal njënn lu rëy ci àjjana, maanaam kër gu rëy nga xam ne bu doon suñ jamono danga naan dañ la tabaxal building wala ñu tabaxal lu mel ni R+3 wala R+4, comme xeet yooyu noonu. Dañ la tabaxal njënn lu rëy ci àjjana loo xam ne dana am juróom-ñaari néeg, juróom-ñaari néeg yoo xam ne wurus lañuy liggéey lépp. Suñu noppee ñu def ci néeg bu nekk junney lal. Kon xam nga ne néeg yu yaatu lay doon, néeg bu nekk junney lal, lal bu ci nekk am soxna su ca nekk. Te suñu borom di yem ak moom foofu, danañ ko bindal tiyaabay ku woor 70 at, tiyaabay ku woor 20 at, danañ ko bindal tiyaabay ku woor 20 at ak ku julli naafilay junney rakka. Kon Yàlla nañu Yàlla may kàttanu mun koo def, taxawee ko comme yu weesu, te lépp luñ ci digge Yàlla nañ ko jot bi jaahi seydina wa nabiyina sallallahu alayhi wa sallam. Suñ borom may ñu kooru jàmm, génn nañ ci fukk yi njëkk yi, lépp luñ ci def Yàlla na ko suñ borom nangu. Fukk yi ci digg bi it Yàlla nañu suñ borom may kàttanu oor ko. Sëñ mbokk Mouhamed Lamine Sène, jërë ngeen jëf.